Di fàttaliwaat mbooloo mi, ginnaaw bu ñu xéwloo ba noppi, ñu defaraat sàppe yi te wéyal liggéey bi. Di fàttaliwaat mbooloo mi, ginnaaw bu ñu xéwloo ba noppi, ñu defaraat sàppe yi te wéyal liggéey bi. Te jàpp bu baax ci durusu xasida yi, liggéey bi day wéy. Noo ngi fàttaliwaat bu baax bokk taalibe yi, 18 waxtu ci guddi, kuréelu 1111 Mawahibou Nafi ci biir stade bi lay nekk. Mbooloo may taxaw ci biir stade bi jàngandoo ko. Sëriñ baa ngi koy fàttali bokk taalibe yi. Bu ko defee, fédération Ahlu Kuréel Xidmatul Xadim bu Touba HLM mën nañoo tàmbali. Bismillah.